Arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balwaaq, di leen balaaq. Fas yéene dëkkaat dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafa'i bi Huquqil Iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey nag ñu dalal suñu mbokk moo xam ne liggéey bi nga xamante ne ci la muassasa bi di taxaw fii ci bërëb bu sell bii nii, liggéey bi mel noonu rek moom tamit moom lay taxawee ca béréb bee mu nekk muy Ndakaaru, di ko fa defal képp koo xamante ne yaa ngi askanoo ci yoonu murit, muy Alxaaji Mbàkke yu fay jëwriñ, di ki nga xamante ne moom moo taxawal xalif général des mourides foofu ci Ndakaaru, di fa taxawee liggéey bu am solo. Tey jii nag mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xam ne mën nañoo wax ne moom lu mu dund la, lu mu pratiquer la, lu mu xam la tamit teg ci, muy yoonu murit ak seen jëflante bu rafet, ak tariqatul muridiya wa diplomasiya. Loolu yaakaar naa ne bu fekkente ne moom dañ ko woo ngir mu ñëw andi ci ay xalaatam, andi ci ay waxam, waxtaane ko, jox nañ ko loo xamante ne lu mu maîtriser la. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk rek aslëf ci lu gàtt lenn rek ci ay yëngutoom. Mu defe am njàngam fii ci biir réew mi, waaye nag ak ci bitim réew muy France. Bi mu jàngee ba noppi tamit la commencé ab yëngutoom, tàmbulee ko ci nekk koo xamante ne dafay yëngutu ci di defar ay kër ak di ko jox mbokki jullit ñi. Am na fu lu ñuy wax Cité Fadia fële ca Ndakaaru, moom mooy ki nga xamante ne moo ko sos, moo ko créé. Waaye nag yemul ci loolu kese, ba tey créé na ay industrie, mën nañu wax loolu, ndax Charbonnages du Sénégal di usine boo xamante ne dafay yëngutu ci wàllu këriñ, moom mooy ki nga xamante ne moo ko sos, doon ci yëngutu tamit teg ci. Waaye yemul ci domaine boobu kese, ba tey tamit bu ñëwee ci wàllu média, rajo bi nga xamante ne mooy Océan FM, moom mooy ki nga xamante ne moo ko sos. Bu dee ci wàllu télévision tamit, télévision bu mag bi nga xamante ne mooy Touba TV, te Touba TV ñu mën a wax ne moom ci partenaires yi Muassasatul Wafa bi Huquqil Iman ci la bokk, ndax depuis 2007 ba léegi mën nañoo wax ne moom activités yi nga xamante ne muassasa bi mi ngi koy amal, bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci tasaare ko. Kon moom mën nañoo wax ne partenaire la ci muassasa bi muy Touba TV, moom mooy ki nga xamante ne moom moo ko sos. Bu dee ci wàllu journal tamit, journal bi ñuy wax 24 heures, moom mooy ki nga xamante ne moom moo ko sos. Waaye nag mu am beneen taxawaay bu am solo boo xamante ne da koy taxawal yoonu murid bi fële ci Ndakaaru, nekk jëwriñi Seex Muntaxa Muhammadul Muntaxa Mbakke ak xulafaa yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiitu woon, di fa taxawee liggéey bu am solo ak kuréel bi nga xamante ne moom la ko bokkal. Mu gën a ràññiku ci liggéey boobu rek jàkka ji nga xamante ne jumaa ji nga xamante ne moo nekk Ndakaaru, muy Masaalikul Jinaan, di jumaa joo xamante ne fierté la ci képp koo xamante ne ab murit nga. Du ma wax ab murit sax nag, waaye fierté nga ci képp koo xam ne ab jullit nga. Kon su may tënk rek ci gàttal, loolu bokk na ci ay yëngutoom. Xam naa ne yëngutu yi des na lu baree bari, ndax mën nañu wax ne moom gëstukat la, bindkat la, ndax bind na ci domaine yu baree bari.
Bu ñu fàttalikoo rek bi ñuy def organisation de conférence islamique fii ci Ndakaaru, moom am na téere boo xamante ne bindoon na ko ci ak yeneen domaines yoo xamante ne moom bind na ci. Kon daal moom mën nañoo wax ne fépp bépp domaine boo xamante ne jàpp na ne bu ci yëngatoo dana ca mën a jëriñu, jëriñ ci ay mbokki jullitam, rawatina yoon wi nga xamante ne moom la bokk muy yoonu Seyxul Xadiim, domaine boobee ma nga cay yëngatu. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko. Bi mu ñëw tamit mu ànd ak délégation bu am solo. Mën nañoo wax ne ñi ëpp ca ñami bokkal di yëngutu foofa noonu ànd na ak ñoom ñëw teewe jataay bii nii. Loolu nag li mu firndeel rek moom mooy gëdd goo xamante ne jox na ko liggéey bi nga xamante ne moom la sëriñ bi teg ci loxoom, waaye gëdd goo xamante ne jox na ko képp koo xamante ne yaa ngi ëttoo ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu ànd ak Sëriñ Moxtaar Mbàkke di koo xamante ne moom fii la bokk ci dëkk bi, mën nañu wax loolu, ak Sëriñ Mamour Mbàkke ak Sëriñ Muudu Abdoulahi Mbàkke ak Sëriñ Ahmad Saloum Dieng ak Sëriñ Omar Boussa imam ak sëñ imam Mouhamad Lamine Sarr ak Alxaaji Samba Diaw ak Sëriñ Muudu Mbay Samb ak sëñ Alxaaji Wañ, sëñ Ali Wañ ak Cheikh Balla Samb ak sëñ Abdou Khadir Fall ak sëñ Mamour Mbaar Mamour Mbaye ak sëñ Moustapha Kane ak sëñ Mohamed Pen al Mbàkki yu Fay ak sëñ Ibrahima Diop ak sëñ Yaatma Fay ak sëñ Lamine Fay ak sëñ Abdoulahi Diop. Kon ñooñu yan lañ rek ci délégation bi nga xamante ne moom la àndal ñu déplacé woo Ndakaaru ñëw ngir bokk ñun jataay bi tey. Yàlla nañ Yàlla fay loolu. Kon xam naa ne damay jox Sëriñ Muudu Mbay Sàmb mi nga xamante ne moo koy ubbil, su ko defee mu mën a ñëw ci waxtaan wi.
Waa kay, jërëjëf. Bokki jullit yi, bokki taalibe murit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weer wu tedd wi nu nekk, rawatina barab bu tedd bi nu bokk daje. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiital ci fadilatu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamante ni mooy xalifa borom daaru ak njabootu borom daaru gépp. Buñ tuddee Serigne Bachiru nag muy porte parole bi, am naa yaakaar ni mbooleem njabootu borom daaru kenn ku ci nekk jëwriñ Mbàkke yu fekk na la fa nga ne, jox la loxo, ziyaara la ci weer wu tedd wi. Wax nga dëgg nag, fii man ak sëñ Maxtaar mi ñoo fi mujj. Ak biñ dikkee ba siyaare Sëriñ Basiru, dafa wax ni man de sant naa lool jëwriñ Mbàkke yu fay, ndax 2007 ak léegi bi télévision bi nga xamante ni mooy Touba TV dafa instruire kii nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Balla Sam ni ko lépp lu jëm ci Daaru Muxti bul ma xaar. Ba tax na en direct partout et nulle part dañ koy def di ko rediffuser ci lu jëm ci borom daaru. Kon taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko nag ci Ndakaaru, wax nga dëgg, mu jumaa jee di jumaay Masaalikul Jinaan, te Serigne Touba nag guddi yëpp bari na, waaye guddi Ndakaaru rek lay fàttaliku. 1 mètre carré yële ci Camp Diel Diop la ko Yàlla joxe 60 000 mètres carrés muy fee di Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi nag jiital ko teg xeweri muy Alaji Baara ni ko yaa ma doy. Doyloo googu nag tax na mboolem activité yi ngay wax moom talatu ko, talatul benn activité bu dul fan mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi na àgg. Lépp luy àll lamit mu def ko ci ba mu jeex takk. Kon buñ demee ba ñu wax nag ni néeg boobu Sëriñ Tuubaa wax ni nafaali xayrillahu fi Ndakaaru kulla azan lii jërëhool makkaaru, su ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru fetal jaar rek laa war a def. Kon nag taxawaay boobee tey moom la taxaw. Biñ mujjee ci sëñ Basiiru nag dañu ñun ñii di njabootu Cheikhul Khadim ak borom daaru day amel nañ ko ak ñaan, waaye amel nañ ko ak pay. Loolu maag sëñ Maxtaar mi ñoo àndoon. Léegi nag loolee nag firndeel na ko, muy dikk nag jóg ànd nag ci biir liggéey bu tedd bi nga xamante ni mooy weeru koor yi fii mu toll nag, mu bëgg nag ànd ak yéen ci waxtaan wi. Waaye nag bu fekkente ni nag ci wàllu askan la, wax nga dëgg, maamam boote na sëñ Cheikh Ibra Fall tasineer ba gànjool miraaran miraaran ay yooni yoon. Maamam tudde baayam Cheikh Ibra Fall, baayam tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba. Kon yaakaar naa ni kon su taxawee nag taxawaay boobu ci yoon wi, damay ragal ni loolu lu war a am solo la, lu ñëpp xam la. Waaye nag li mu wax rek ni du ma dugg daaru te nag sama xarit muy Serigne Bassirou mi nga xamante ni ànd bi daa yàgg lool, bu ñu ko dee seet lém mat 40 ans, ndax nu ànd ko mu taxawuma Sëriñ Abdul Xuddus bëggoon ko lool moom Mbakke yu daan toog ak moom, te lépp mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Basiiru mi. Sëriñ Basiiru it wax ni ko dama lay gunge ba nga xamante ne toog nga ma ànd ak yow toog, boo tàmbalee ba noppi nag lu may def ma door ko def. Loolu kon mooy délégation bi ànd ak moom ci Ndakaaru, te lépp nga xamante ni moom jëwriñ Mbàkke yu mi ngi koy def. Xanaa kay waa Daaru ci màggal gi rek ak ci xew-xew yépp nga xamante ni télévision bi mënta ñàkk, waxtu ne day naan rek bu dara des, lépp loo xamante ni média la ak médiation nañ ko doxalee niñ ko war a doxalee ba lépp mat sëkk. Mu mel ni nag kii nga xamante ni wax dëgg nag moom nga xamante ni da koo bëgg. Kon sëñ Fallou yooyu ñu ngi lay sant bu baax, sëñ Abo mu sëñ Fallou Asta Dieye ñu ngi lay sant bu baax a baax. Teeru bi mat na, taxawaay bi mat na, wan nga jëwriñ nit ni ko dëgg yaay sama waay, te kon nag koo taqool la mu taq la lay taqal. Kon mel na ni kon Daaru Moxti lii ngeen xamante ni moom ngeen ko woo muy médiation bi am diggante yoon wi ak yeneen ñi barab yi. Waaye xanaa kon conférence islamique keroog bi ko le roi Fahd bin Abdul Aziz ni ko sa teewaay mënu woon a ñàkk, le roi du Maroc ni ko sa teewaay mënu woon a ñàkk. Kon am naa yaakaar ni bon su doxalee foofee ci aussi yi, am naa yaakaar ni kon fii buñ fi dajee nag ci Daaru Muxti mu ànd ak délégation bi mat a àndal lool. Ñun ñii ànd ak moom nag ma seeree leen ni leen sëriñ bi moom la jox ndigal, mu yaatal ndigal li ba boole nu ci ba nu am ngërëmal sëñ Touba. Kon ñun tamit ñoo ngi leen di wax ni sëñ Basiiru na nga nu ko ñaanalal mu yàgg fi te mu ànd ak wér. Liggéey bii ñuy liggéeyal sëñ Touba, ndam luñ ci am rek moom mii moo tax nu am ko. Mu nekk nag koo xamante ni il est socialiste ci wàllu wu nekk, waaye très social, waaye nag mu nekk koo xamante ni il est très sobre. Daanaka boo dee seet amul garde corps, amul kuy xaar buntu këram, amul otoom, lépp man naa xam ne man taalibe sëñ Touba laa, war naa koo liggéey. Waaye nag ima afisil maanihi yox ni anil madaafihi li kulli abdin xaashihi yatlubu xayral urumi, loolu la gëm ba loolu moo tax moom mu jël loolu teg ko ci wetam. Kon daal Daaru Moxti seen mbokkum taalibe di Alaaji Mbàkke yu fay teewal Sëriñ Muntaxa fële ci Ndakaaru ak li ko wër, yor jumaa ju mag jee di Masaalikul Jinaan, moo bëgg nag toog waxtaan ak yéen, ñu mën koo bokk nag sabab lu déglu ko. Di leen sant nag bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a waral barab bi, yéen a waral jataay bi, lii nga xamante ni def ngeen ko, defalu leen ko moom rek, nun waa Ndakaaru gépp ngeen ko defal, ñun Masaalikul Jinaan gépp ngeen ko defal. Kon jëwriñ léegi daal kon day mel ni dafa dal nga jël kaddu gi ñu waxtaan waxtaan wi, di la ñaanal nag nga tàmbali ci bismillah rahmaani rahim, yàlla na àgg ci alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Modou Mbaye Samb ci kaddu yi rafet yi nga xamante ne moom nga yëkkati. Xam naa ne bala ñuy jox kaddu gi sëriñ bi rek ci waxtaan wu am solo wi mun ñu fas yéene baaxee, ñu yëkkatiwaat kaddu cant jagleel ko suñu jawriñ ci liggéey bi muy sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khoudous, di koo xamante ne kenn la ci muassasa bi, waaye nag mu jiite njaboot gi tamit yor seen kaddu. Tey jii mu déplacé wu ñëw ngir jëmmal jataay bi. Ñu ñaan yàlla fayal ñu ko ak mbooleem njaboot gi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew ñëpp rek te ànd ak moom. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne waxtaan wi Darou Mouhty FM ak Benno FM ak Bawal Média ak UCAB FM, yooyu yëpp en direct la ñuy def waxtaan wi fii ne nii. Bu dee ci internet bi tamit Bichri TV, Al Khadimiya, Touba Vision, UCAB TV, yooyu yëpp en direct la ñuy def waxtaan wi. Bokk na tamit ci ñi nga xamante ne dañuy ànd ak ñun ci waxtaan wi muy Leer gi FM ak Jant bi FM, Lamp Fall FM, Zik FM, RFM bu Mbacké, i rajo, RTS Touba Mbacké, Zik FM ak Walfadjri ak UCAB FM. Ba tey tamit bu dee télévision yi ñu ngi ko waxee ci njalbeen rek, Touba TV ak Lamp Fall TV, ñoom ñëpp bokk nañ ñi ci nga xamante ne ñi ngi ànd ak ñun jataay yii nii. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi jëwriñ, su ko defee mu ñëw ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant boroom daaru maam Cerno Ibrahima Faati Mbakke, jëwriñu Sëriñ Tuubaa ju mag jooju.
Di nuyu, di sant njabootam gépp, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di xalif général des Mourides. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ci toftal mbokkam mi nga xam ni mooy kilifa dëkk bi, muy sëñ Bachiru mu maam Thierno Ibra Faty, di kilifa dëkk bi. Ñu ngi koy siyaare, di ko nuyu nuyoo ba gën a tedd ak ba gën a kawe, di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ni mooy boroom sañ-sañ bi ak boroom man gi, mu yàggal ko fi ci kanamu njabootug maam Cerno gépp, mu yàgg fi te ànd ak wér, ba lu mu bëgg a liggéeyal lépp mu liggéey ko ni mu ko bëggee, te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu mboolem seen njabootug maam Cerno gi yépp, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu sëriñ, suñu xarit Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Quddus mi nga xam ni mooy porte-parole kër maam Cerno gi yépp. Di ko sant cant goo xam ni dañ leen koy seereel, ndax daaru gi du suñu njalbeen tey ji ñu dog fee ñëw. Am na lu ëpp ay at yu bare bari ca ginnaaw dañ fi daan ñëw di ko fi fekk ak way juróom bu baax mi Cheikh Abdul Quddus, di fi ñëw ay yoon, te booba ndombo tànk gi ñu ko takkal ci njabootu maam Cerno yoru ko woon. Mu nekk suñu xarit boo xam ne nañ ko xamee woon ca njalbeen ga rek moom la mel ba fii mu toog nii ci ñun, dara soppeeku ci, ci mbaax ga, ci bëgg nit, yëg nit, ci woyafam, ci tamit mën a jëflanteeg ñépp ak disponibilité am. Loolu lañu xam ci moom, te mi ngi bëgg a ami fan te ba tey soppeekuwul. Di ko nuyu bu baax, di nuyu tamit njabootug maam Cerno giñ ko fekk yépp. Ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxoom, ndax ku lim da ngay juum, waaye ma sepp ci ñaar ñoo xam ni tamit kenn ki dafa am ab cër ci daaru te doon sama doomu sëriñ, wëlbatiku nag li mu nekk ci man lépp bari, nga xam ne way juróom wi nga xam ni mooy way juróom wu jigéen, ñu koy wax soxna say daaru, dañ ko féetale woon ak sama way jur wu jigéen, ba moom mii di sëñ Maxtaar mu sëñ Mamor, sama cëru way jur wu jigéen la. Mu am benn tànk Tuuba, am benn tànk fii daaru. Ma ànd ak moom mu ñëw fekk ci defe naa ay sangam yoo xam ni ñoo ñu invité tey, ay doomi nijaayam. Kon xam naa ni sax tey bu ñuy dem jombut dinañ mën a am lu ñu yóbbaale sëñ Maxtaar. Fekk fi sëñ Fàllu, moom it di sama xarit bu yàgg boo xam ni lépp lu xew Ndakaaru ca barab bee nga xam ni seen barabu maam la, ngeen teg ñu fa, ñu leen koy saytul, lu fa xew lu ne dina ñëw bokk ko ak ñun. Ak kilifa yu baax yi ma àndal te sëñ Modou limoon leen léegi. Di leen indil tamit nuyoo waa Ndakaaru, ci bi waa Ndakaaru googu muy diiwaanu Ndakaaru gi yëpp, nga xam ne daayira yi la ak fédération yi ak confédération yi. Ki yor liggéey boobu ci man muy Alaaji Samba Jaw mi ngi noonu, xataay bee tax nde kon dina leen lim ñoom ñëpp wala ñu àndoon ak ñoom ñëw.
Di leen jox tamit nuyoo Cheikh Mouhamadul Bachir Lo mi nga xam ni mooy imam ratib ba, ak sëñ Xaadim Lo di rakkam topp ci ginnaawam. Ñu nekkal leen foofu, yoral leen liggéey boobu ca Masalikul Jinaan, muy seen liggéeyu maam, te ngeen jël ko dénk ñu ko, ñu nekk fa di nab nabi. Tey ñaan Yàlla defal ñu ndimbal ba nii ngeen ko bëggee, Yàlla baaxe ñu ñu mën koo saytoo noonu. Di nuyu tamit nag mbooloo mi yépp nga xam ne ay wëllëre, ay am di jàmm ñoo fi ne, xëy na ñoo ngi ci mbooloo mi taxaw ma leen, ak ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy déglu ci média yi, muy télévision wala rajo yi. Di nuyu mbokk yi ñu fi fekk, di nuyu tamit waa ñoom rek yi nga xam ne soriwul fii, muy njabootu Baye Talla Thiam, nga xam ni da doon taalibeb taalibeb maam Thierno Birahim, di taalibeb sëñ Maxtaar Binta Lo mi nga xam ni maam Thierno moo ko yar, moo ko jàngal. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Képp koo xam ni kii déggoo ma nuyu la, na nga jàpp ne yaa ngi ci nuyoo bi, ndaxte bu ma nee maa ngi nuyu mboolem taalibe Serigne Touba yi, jàpp naa ni kenn bëggul a génn ca mbooloo moomu, muy ñun ñëpp ay taalibe Serigne Touba lañu. Di am mbégte lool, di sant nag, di santati sëriñ bi, cant goo xam ni lott naa ci sama jëmm, lottal naa ci sama jëmm ci sant Sëriñ Touba. Mel na ni bu ñu dajale woon li ñuy wax sama askan gi wépp, muy ci kër ndey ak ci kër baay, dinañu lott ñoom ñépp, ku ci nekk di ma santal Sëriñ Touba. Ndaxte kuréel gu mag gi di Wafa, nga xam ni seenub liggéey ci weeru koor, ñépp tey ci Sénégal bu ñuy fexe di def ay waxtaan ci weeru koor, di ci invité ay sommité ñuy ñëw di waxtaan, li ci ëpp ci ñoom ñii lañ ko jëlee. Ñu doon boroomi xam-xam, doon ay sëti borom daaru, doon ay taalibeem, bëgg a dimbali nit ñi, di leen dundal ci weeru koor bi nga xam ni ñun jullit mooy weer wi nga xam ni mooy suñu weer wi gën a màgg ci weer yi. Di weer woo xam ni tamit Sëriñ Tuuba ñépp xamoon na ni bu ne sama weer wi, ñépp xamoon nañ ni weer wi lay wax weeru Ramadan. Bu amee weneen weer wu ci tegu, xëy na mooy weeru gàmmu. Ñoom waa Wafa, pour mën a dundal nit ñi ci seen ruux ak di leen dimbali, di leen yar ci diine ak di leen tasaareek ñoom ay xam-xam, ñuy jël lenn ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñuy ñëw di mën di waxtaan ak ñoom, ngir ñu def ko benn forum d'échange ciy xam-xam. Ñu ni atum ren mi dañuy jël benn kenn ci taalibe yi pour mu ñëw fii ànd ak ñoom. Ma bëggoon a taxaw foofu tuuti. Xam naa ñi ngeen fi daan woo ñépp nag dañu doon ay boroomi xam-xam, dañu doon ñoo xam ni dañoo màcc, seen xam-xam dafa màcc ci fànn yépp nga xam ni ab jullit dina ko yittewoo, muy xam-xam bu war a dimbali nit ki wala mu ànd ak moom ci dundam, war koo jàppale dund, dimbali ko ci environnement am ni muy dunde fii ci kaw suuf, war koo jàppale tamit ci digganteem ak boroomam mi nga xam ni lu yàgg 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 yàgg, lu mu fi yàgg yàgg day dem fekki boroomam. Ñu di leen dimbali, di leen yee ci weeru tedd wi. Ñu ni nag man mi lañu bëggoon ma ñëw fii partager ak ñoom ci waxtaan. Muy exercice bu périlleux, li tubaab di wax périlleux. Périlleux mooy exercice bu jafe. Na ngeen ma jégal nag, ndax man ay ayat duma ko wax, ndaxte fii di kër maam Thierno Birahim, ku fi bëgg a lakki arab wala nga fi waxi hadis wala ngay indi Bukhari wala ngay bëgg a indi Muslim, da ngay daal di indi problème. Li nga xam ni daal xam naa ko te mën naa ko partager ak yéen mooy li ne ci dënn bi te génnul Sëriñ Touba. Li nga xam ni moom Jàpp naa ni daf ko bëgge noonu ci suñu jëmm, mooy ñun amuñu benn sujet de conversation, maanaam benn waxtaan bu ñuy mën a waxtaan boo xam ne bii day génn sëriñ bi. Waxtaan wi nag du xam-xam bu ñu xam ci sëriñ bi, du tamit loo xam ne dañ ko jàng ci téere yi, muy loo xam ni ab siira la boo xam ne dañ ko def ci sëriñ bi pour ni mu dundee, comme bu mel ni téereem sëñ Mat Lamin ba wala téereem sëñ Maxtaar Bintaloo bi. Loolu lépp amul, day taalibe boo xam ni dafay dund sëriñ bi, li muy nga xam ni moom lay yëg, li américain di wax li muy feel ci sëriñ bi. Loolu rek la def sujet de conversation boo xam ne bii amalu ko bërëb, amalu ko àpp, amalu ko waxtu, ndax jàpp na ni lépp lu mu war a wax rek dafa war a tourner ci sëriñ bi, parce que moom moo rythme sama vie. Jombul nag bu jëkk am na ci yu bari yoo xam ni comme niñ ko lime fii ci ay yëngatuy àddina, ci maanaam lii ci waru koom-koom, lii ci maanaam activité sociale mu mel ni politique. Waaye référence boo mën a génne fii ci Ahmadul Mbakki yu pour mën a wax ni kii diw la, li ci am solo te gën ci te muy sama référentiel mooy nañu ni taalibeeb Serigne Touba la, buy sàkku Serigne Touba nungul ko ak taalibeem. Loola nag ca lay joggi wala mu toog ci pour fekkee ni fuñ ko invité fu ne ci ay waxtaan mu mën a rendre li nga xam ni rek yëg na ko. Li ma yëg nag mën na nekk loo xam ni aw na yoon ci ñenn ñi, mën na nekk loo xam ni awul yoon ci ñenn ñi, parce que waxtaan ak déglu ñaari ko séq. Ñi nga xam ni loo wax ñu dëggal ko, nungu ko, ak ñoo xam ni boo doon jàmb téere yi ci àddina, muy téere yi xam-xam ak yooyu, ba nga xam ne bii dara lu génn xam-xam newut ci biir, ba leen ko joxee ñu naan it du ñu màndi. Ñooñu nag ñun waxewuñu foofu. Bi ñu invité wax ñu ko, Yàlla xam na ni jàppoon naa ni sax du mën a ne, ndax xam ngeen ni liggéey bële di Masalikul Jinaan, muy suñu sos, sëriñ bi sas ñu ko, ñu nekk fa di ko fa nekkal ci wetu taalibe yi, surtout weeru koor wi. Xat na xataay boo xam ne bii ci diggante ndogu yi, diggante conférence yi, diggante naafila yi, jàppoon nañ ni dara mënu cee xaj ba ñu mën a ñëw fii mën a jàkkaarloog yéen. Waaye ndekete day loo xam ne lii mënut a ñàkk, te ndekete day loo xam ne lii ëppoon naa bañ a def. Ndekete muy loo xam ne lii barab bii di barabu borom daaru day barab boo xam ne bii képp kuy murit ku ne sa wàlla ngi ci, ndax kooku ñuy wax borom daaru di maam Thierno Ibra Faty dafa nekk koo xam ne ci yoonu murit, képp koo xam ni nee nga aslamtu nafsi Sëriñ Touba di sa sëriñ nga yaakaar ko, am na loo xam ne lii yoreel nga ko ko. Li nga ko yoreel mooy reconnaissance boo xam ne bii xam nga ni tolloon na jamono joo xam ni bu dul woon maam Thierno bët yi dina lëndëm, xel yi dinañ jaxasoo, ba nga xam ni kon lii di ñëw gi ñu fi ñëw, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant Serigne Touba ci nii nga xamee ni bi ñëw nañu, bu dul dara sax di ñëw partager ak yéen ci weeru koor wi, ñëw ci barabu maam Thierno bi nga xam ni tabarkàlla bokk na ci référentielu murit yi, bokk na ci kàgguy murit yi, bokk na ci yaakaari murit yi, ndaxte fii bi fi maam Thierno di ñëw ndigal moo ko fi indi, moo ko fi bàyyi. Te it ba mu demee fekki sëriñam ba magam ju baax ja, lenn rek la ko wax: foo jóge Thierno? Daw ni ko ca tool ya ak fa ma bàyyi woon. Kon kuy murit ku ne ci weeru koor jaadu na nga ñëw fii, bu dul loo dara sax nga ñëw siyaare maam Thierno Ibra Faty. Ñu nungul leen ko nag, ndaxte sañuñu ko bañ, ndax suñu jëmm ji dañu amul lu ñu ci moom, ndaxte lépp day mbiri sëriñ bi, sëriñ bee ko moomal boppam. Li ñu bëgg rek di ko ñaan mooy Yàlla nañu ko sëriñ bi nungul. Xam naa ni toogaay bi mooy xaw a waaw, da ngeen may dimbali rek, xam naa ni may positionné wu ba nim ñu koy jekkoo. Di xamal tamit ni bi nga xamee ni waxtaan Yéegan yóbbante nañu thème bi nga xam ni moom la ñu bëggoon ñu waxtaan ci, muy diplomatie et le mouridisme, maanaam diplomatie ak yoonu murid. Diplomatie ak yoonu murid muy thème boo xam ne bii daanaka biñ ko jëkkee wax, xalaat yi sax guddul woon nii mu guddee, waaye bi ñu demee ba ci biir jàpp nañu ni thème la boo xam ni mérité na réflexion profonde boo xam ni joppul dina am leneen lu mu jur d'abord ci ñun, ndaxte dem nañu ba xam ni lu mel nii au fur et à mesure nga ciy xalaat di ci gëstu, war na mën a nekk thème de réflexion boo xam ne bind ci ay téere sax jaadu na, ba nga xam ni liñ ci joto cof akus néew nga xam ni dañ ko def rek muy maanaam ay ponk ponk ponk, ay grande ligne, dafay laaj développement boo xam ne xëy na ñu ciy sant waa Wafa, ndax jombul dina am leneen lu ci juddoo ginnaaw lii ba ñu mën a def une réflexion profonde boo xam ne bii dinañu ci bind, dinañ ci waxtaan, dinañ ci diisoo ak i boroom xam-xam yoo xam ne jël ci seeni réflexion ba nga xam ne bii dina mën a am njariñ. Ñu ñëwoon nag bala nga mën a waxtaan ci diplomatie ak yoonu murit, dañuy d'abord cof tuuti rek ci yoonu murit. Yoonu murit bi ko sëriñ bi sañcee ba léegi, nga xam ne léegi defe naa mu war a jege 135 at, ndax defe naa 1888 la bu ma juumul, ngeen jégal ma ci date yi. 1888 ñu nekk 2023, mu nekk 135 ans. 135 ans ñu sanc ko, ñu sos ko, ki ko sosoon di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, muy dox di dox ba tey jii ñu ni ñun ñii nga xam ne ñoo fi nekk, ñii di njabootam, ñii di ay taalibeem, ñu ni ñun ñii ñoo ŋànk yoonu Serigne Touba wi. Nga xam ne ba mu koy sos lim bi néewoon na. Fii mu nekk amul kenn koo xam ne mën na la wax ni murit toll, ndaxte murit ki yilif murit yi tey jii bu dul mbiru baatin, loolu di mbiru suñu boroom, mënu la ni tey jii murit yi nekk ci àddina bi nangam lañu, te nga xam ne Serigne Touba mooy seen yaakaar. Du million, du 2 million, du 3 million. Na ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ja rek, mbokkum maam Thierno mi waxe woon ca waxam ju réy ja ni murit dëgg du dégg wolof, du tudd Moodu. Kon mu sanc yoon wi. Historien yi nga xam ni ñooy waxtaankat yi di bindkat yi, lépp lu ñu war a xam ci yoonu murit ñoom wax nañ ko. Non mais c'est bon, waaw. Da ngeen ma jéggal nag, dañu am problème lombalgique, bu ñu yëgoon dañuy am fu xaw a dëgër fu ñu mën a toog. Ñi nga xam ni ay bindkat lañu, ay gëstukat lañu, bind nañu ci yoon wi, bind nañu tamit ci boroom yoon wi, bind nañu ci jaar-jaar yépp, ba nga xam ne bii lépp luñ ci war a mën a wax, wax nañ ko. Moo xam ne dañ ko bind ci wolof, bind ko ci arab, wala ñu bind ko ci bindi nasaraan. Amul benn langue bu am ci àddina boo xam ne bii binduñu ci histoire, c'est-à-dire fondation yoonu murit ak la nga xam ne lii moo taxoon boroom sas yoonu murit. Kon du jar ñuy tàmbalee foofa di ñëw, waaye liñ ci mën a tàmbalee wax mooy la jiitu sosu yoonu murit bi, la ko jiitu woon. Non, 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 baax na, baax na. Waaw.
Waaw, mais baax na. Non, je vais demal rek, demal rek, bu leen ma couper rek, parce que bon, ça va partir. Donc dañuy jël li nga xam ni moo jiitu woon sëriñ bi di sos yoon wi, nga xam ni booba mi ngi fi nekk ak i waajuram. Bi mu nekkee ak i waajuram, ñu nekk ay Sénégalais, nekk tamit ay kilifa yoo xam ni ca jamono yooyu ca kilifa yi gënoon a ràññeeku ci kilifa yi àddina yi lañu bokk, ci maanaam xam-xam ba, juddu ba, ak tamit sàmmoo ga, ba nga xam ni ñooñu amul kenn koo xam ni kii yaa ngi ci biir réew mi te amoo ak ñoom ab mudarante, amoo ak ñoom relation. La ko tàmbalee nag ca Maam Maram, nga xam ni Maam Maram mën nañoo jàpp ni, comme ni ñu koy waxee, mooy adanaanu yoonu yoo waa Mbakke. Maam Maram moomu nga xam ni moom mooy la ñuy jël référentiel ci maamu sëriñ bi. Am na nag lu ko gën a sori, ñu di ko topp, di ko topp ba ci ku tedd ki muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Maam Maram moomu dafa ne woon kilifa, nekk patriarche, maanaam mooy nekk kilifa gu mag goo xam ni la nga xam ni day sasu ca moom dafa bari, ci digganteem nag ak mbokk yi, ci digganteem tamit ak ñi mu jamonoonteel àddina, muy buuri àddina yi nga xam ni ñii ñoo ngi ne woon Bawol, ñii daal di nekk Kajoor, ñii daal di nekk Jolof, ñii nekk Waalo, nga xam ni ñoo keppoon réew mi. Mu nekkoon période yoo xam ne yi mi ngi bëgg a xaw a sori, yàgg na, vers les années 1700 la war a wala lu ko gën a sori. Booba tamit réew mi amoon na tamit ci yeneeni gox ay kilifa yu fa nekk di yëngu tamit ci diine, ñu ciy jàpp tamit ci mag ñu yàgg ya nga xam ni mooy maam yi leen net lañu ci njabootu Serigne Touba gi, muy waa Kokki Njaga Issa Dieye gi ak tamit waa Fuuta, Cerno maam Cheikh Oumar Tall. Nga xam ni relation tissé woon na foofu. Foofu booy xool origine diplomatie mouride, mën nga jàpp ni sax foofu la diplomatie mouride tàmbalee, ndaxte Maam Maram li ko jox Mbàkke gi nga xam ne gii mooy Mbàkke di dëkku, di seen dëkku cosaan, dëkk ba buur moo ko ko joxoon. Buur moo ko ni woon na nga taal ak daay, boo ko taalee bés ba bés ba dellu si la ñu wax, wala weer ba weer wa dellu si, xaw ma nu mu de nu xisa bi demeeti, fu mu yem foofa fu ne na nga ko jël, may naa la ko muy sa moomeel. Xam nga ni entregent boobu nga xam ni kon ma nga tàmbalee ca maami ko tedd ka, ñu koy joxalante, di ko joxalante, di ko joxalante, ba nga xamee ni bii ñëw na ci ki nga xam ni mooy way juróom bu góor di Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni daanaka mooy way juru jàmbaar yi nekk ci réew mi yépp. Ndax Maam Mor Anta Sali, ni ma ko faral di waxe gaa yi bu ñuy waxtaan, dama leen ni Maam Mor Anta Sali man mat na waajur ku ne koo xalaat rek ci ak teddangaam, ci ak baaxam, Maam Mor Anta Sali mat na la waajur, ndaxte ca sàmmoo ga, ca juddu ba, ca tamit xam-xam ba ak ca wilaaya ga nga xam ni kenn xamul fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Ndax moom moomu dey, bu ñu nee mooy wayjuru ku tedd ki, wëlbatiku ni mooy wayjuru borom saam, ni mooy waajuru sëñ Mbàkke Anta, maam Cheikh Anta, mooy Mbàkke, mooy wayjuru borom daaru mii ak njaboot googu yépp, kooku mën na waajur ku nekk ci àddina. Ku ne Maam Mor Anta Sali war na mën na doon sa wayjur. Maam Mor Anta Sali moomu nag nekkoon boroom xam-xam, duggalante ak buuru Kajoor ak Bawol, mu jël ko def ko mu nekk son conseiller religieux, maanaam li ñuy wax xaadi. Mu fekk fa yeneen i xaadi ku mel ni maam Xaalima Jaxate Kala ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne boroomi xam-xam la ñu woon, nekk ci dëkk, nekk ci réew mi. Mu nekk ci kenn koo xam ni kii ku ràññeeku la ci ay disposition intellectuelle am ak li mu xam ak njàng mi ak fi mu toll, ba nga xam ne bii yeneen xaadi yi sax dañ daan wëlbatiku moom ñëw di naan si ci moom.
Mu am une école, école am boo xam ne bii xaadi yi ak ñi nga xam ne dañoo dem beri daara ci réew mi, ñoom ñëpp ci école am boobu la ñu nekkoon. Ndaxte école boobu, ku ne war naa xam ni école de référence la, ndax école boo xam ne bii dañu ni Cheikhul Khadim jàngale na fa, doon na fa ndongo. Loolu wax dëgg Yàlla, buy am université de référence wala daara de référence, boobu daara jooju war na doon daara de référence. Jëlale naa nag ñi nga xam ne ñëpp ñoo topp ci Xaadimu Rasul. Mu nekk quasiment ci maanaam ëttu buur. Ëttu buur boobu nga xam ne Maam Mor dafa doon jouer ay rôle. Nga xam ni booba réew mi tamit, tubaab bi mi ngi commencé di pénétrer ci biir Afrique. Nga xam ni bi muy ñëw, dafa ñëw pour maanaam noot, def ko une terre boo xam ne bii da koy coloniser, maanaam boole ko ci moomeelam. Fekk fi ay buur yoo xam ni ñamit dañoo amoon ci cosaan lu ñu donn ci seeni maam, muy ay contrées yoo xam ne ñoom ñoo ko moomoon, nekk fa doon ay buur, doon i damel, yor seeni royaume ba pare, yor tamit seeni population, seeni sujet. Tubaab bi ñëw bëgg a pénétrer. Booba Maam Mor Anta Sali bokkoon na ci ñi nga xam ni bu doon tey suñu forme gouvernement yi, da nga xam ni day bokk ci système pouvoir bi nga xam ni moo fa nekkoon, ndaxte moo doon xaali buur bi, dameelu Kajoor, muy Lat Joor. Lat Joor moomu nga xam ni ci gàttal amoon na sëriñ muy Maba Jaxu Ba. Sëñ Maba Jaxu Ba moomu tamit amoon ab sëriñ muy Cheikh Oumar. Cheikh Oumar, histoire bi nettali na ni loolu mbiru baatin la. Yëgoon na ñëwuk Sëriñ Touba ba mu jaraloon ko mu dem di ko wër fu ne, ba dem Màkka, ba ñu joxoñ ko ni ko du Màkka, mi ngi bàkkat fii ci Afrique la. Mu ñëw Mbàkke gi, ñëw guy ñetti sër gi, toog fa gisanteeg boroom caawo ak waxtaan ba fa ne nga xam ne dañ ko bind. Booba mi ngi gëstu sëriñ bi, moom it mi ngi doxal une autre forme de diplomatie religieuse boo xam ne dinaa ci dellu si ci kanam. Momar Anta Saly moomu nekkoon dans la cour royale, nekk di attel buur bi. Ba nga xamee ni bii diggante tubaab bi ak buuru ak Lat Joor ak buuru réew mi yépp jaxasoo na, kooku ma tuddoon léegi muy Maba Jaxu moo ñëw pàng Kajoor ak Bawol. Képp koo xam ni kii ab sëriñ daara nga woon wala nga doon dara ci réew mi, mu jël leen ñoom ñëpp yóbbu leen dans le Saloum pour ensemble ñu mën a am mën a dal ci kaw tubaab bi ak ñi mu àndal pour mën a def une guerre boo xam ne bii c'est une guerre sainte. Xam nga foofu tamit ci la diplomatie tàmbalee, parce que diplomatie bu fekkee ni bii dañ leen ko mën a war a firil ci mbiru ci ni ko tubaab waxee diplomatie, parce que baat bi ci wolof xam naa dañ koy jéem a firi tawil ko, waaye amuñu baat bu xaw a méngoo ak moom ni mu doone benn baat ci wolof. Diplomatie, manière d'agir et de faire la. Diplomatie mooy maanaam ak woy goo xam ne gi nit ki da koy woy, xam d'abord liy intérêt boppam, mu dem ci ki nga xam ne moom it dafa mel ni ab naataangoom la, muy doxalanteeg moom ay teraanga yoo xam ne yi ak i amalante, te biir amalante bi li ne ca biir la ko dëxëñ lépp. Moom la muy jëkka seet mooy ay intérêt boppam pour sauvegarder ay intérêt. Buñ ko seet ci concept diplomatie ci temps moderne yi nga xam ne bii dañuy wax diplomatie, di wax les ministres des affaires étrangères, di wax ay ambassadeurs ak yooyu, waaye la nga xam ne lii moo ko sox, loolu yàgg na, mosu fi jóg ci àddina. Àddina dafa mas a am des relations diplomatiques yu nit ñi daan doxalante ci seen biir. Bu ñu fàttalikoo histoire tuuti ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ni doole ji néew na, bi nga xamee ni bii mi ngi woote te yéefar yi bari Màkka, bari doole, moom bariwuñu ba pare néew néew doole. Gis ngeen ñamu jëloon yóbbu leen ca buuru Éthiopie muy le Négus, wax ko ni ko pour mu ñëw jàppale ko, ndax booba mi ngi jàpp ni mi ngi war a développer benn diplomatie religieuse, diplomatie diine, ndax xam na ni moom li muy woote mooy diine l'islam. Xam na ni tamit ni Négus bi chrétien la, yonent Yàlla Iisaa la yaakaar, waaye xam na ni comme ñoom ñépp nag dañuy jaamu kenn muy Yàlla, malgré que ci biir jaamu gi am na ay wuute ci ay tegtal na nga xam ni noonu la ko chrétiens yi jàppee ak ni ko jullit yi jàppee, mais mu xam ni comme kii Yàlla lay jaamu, c'est l'unicité de Dieu, naa dem ci moom wax ko ni ko man yonent bi Yàlla laa, Yàlla daf ma jox téere, may ñëw di woote Te néew nañu doole te ñoo ngi ñuy pourchasser, ma bëgg a rawale lenn ci suñu diine ñëw foofu. Gis nga cette forme de diplomatie religieuse moom la doxal. Doxalul ndaxte ñoom ñële duñu ay arab. Négus du arab, ay nit ñu ñuul lañu. C'est des Éthiopiens. Ñoom ay arab lañu, ay nit ñu weex lañu. Waaye mi ngi doxal ci biir une diplomatie boo xam ne bi xam na ni buñ mettee en avant diine ji, ñoom dinañ ko mën a jàppale. Ñu daal di koy fat. Ba mu ñëwee ak la ca xew ci gàttal, wax ko li nga xam ne mooy révélation bi, jàngal ko Alxuraan, jàngal ko suratu Mariama, mu daal di ni kii de xaw ma kan la, waaye lii mu wax ci yonent Yàlla Ibrahima, li mu wax ci yonent Yàlla Iisaa, wax ko ci yaayam, moom la ñu suñu téere yi jàngal. Daal di leen fat. Mu nekk un développement bi nga xamee ni nag Maba màng na Kajoor geeg Bawol, loolu la ca jublu woon pour sauver l'essentiel certainement de la religion. La ca xew-xew fa, Maam Mor Anta Sali jël ak njabootam ak ñi nga xam ni maanaam famille am bi yëpp, waa Mbusoobe yi, waa Mbàkke yi, ba ñépp dem dans le Saloum. Ñii daal di dem Poroxaan, ñii dem Paoskoto, ñii daal di dem nangam, ba nga xamee ni bii la fa xew yëpp ñun ñoo ko xamandoo. Dégg naa ko tedd kii di Maam Thierno, daanaka ci dëkku anglais yooyu, ci village yooyu soriwul Poroxaan, dégg naa fa la gane àddina. Donc booba ñoo ngi développé benn diplomatie boo xam ne bii diplomatie religieuse la. Diplomatie religieuse boobu nag, booba sëriñ bi wooteegul, mais ay waajuram ñoo fi nekk. Bi nga xamee ni bii tamit nekk na ci waajuram, nga xam ni bëggul doon dara, bëggul def dara, nekk fi ba bi Yàlla dogalee la mu dogal ci Maam Mor Anta Sali, nga xam ni dem na àjjana, la ña nga xam ni ñoo àndoon ak i waajuram woo ko ni ko léegi nag dañoo bëgg yow it ñu yóbbu la ci buur bi nga xam ni fonction ba nga xam ne sa waajur amoon na ko, muy fonction de conseiller religieux, yow it nga nekk ci wetam di ko conseiller. Ñoo ngi doxal booba une diplomatie ba nga xam ni bëgg jàppoon nañu ni ku baax ki moom foofu la nekk. Te fekk na booba moom nekkul foofu. Mi ngi développé benn stratégie boo xam ne maanaam ay pexe yoo xam ni ay pexey boppam la, parce que booba am na lu ko ñulug lu nekk ci moom, muy l'islam bi nga xam ni toll na ci ñu jot ko. Bu fekk noonu day am loo xam ni dafa rëcc, toll na ci ñu jot ko. Te xam na ni bu fekkee ni bii moom sëriñ bi ci boppam amul doigté ak intelligence boo xam ne bii dina mën a bañ a brusquer nit ñi, mu doxal diplomatie, mais nag mu doxal ko dans la sincérité digganteem ak boromam. Looloo taxoon mu lànkoon loolu, ndaxte xëy na bu duggoon ca loola jombul nii mu bëgg a defee lislaam ak nii nga xamee ni bëgg na ko ñoŋale lislaam, du ko ni mën a ñoŋale, du ko ni mën a ñoŋale. Alors bi nga xamee ni bii nag dem na ba loola weesu, étape boobu weesu, ci la fondé nag, bi mu gisatul Maam Mor Anta Sali, ci la fondé yoonu murit. Mu fondé ko ànd d'abord ak i mbokkam, ànd tamit ak ña nga xam ne ñoom la jamonoonteel, ak ña nga xam ne ji projet de société bi mu wootee bëgg nañ ko ba ànd ak moom ñu adhéré. Ndax booba ñu ci bari xamaguñu li xew, xamuñu li xew, xamaguñu li nga xam ne lii moom la fa la sëriñ bi bëgg a yóbbu nit ñi. Dañu ni rek dañ ko wóolu ànd ak moom, ñii ñu bëgg ko ànd ak moom. Ku ci mel ni nag ay rakkam ak njabootam, ñoom fu mu leen jëme woon ñu jëm fa, ndaxte ñoom benn référentiel la ñu amoon muy Sëriñ Touba. Loolu moo indi donc nga mën cee jàngat ni diplomatie murit yàgg na ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee mu xam ni tamit li mu bëgg, bëgg ko ci nit ñi, am na ñoo xam ne ay noon lañu, ñoo ngi ci biir réew mi, bëgguñu ko ci nit ñi, bëgguñu ko tamit ci moom li mu bëgg muy saxal diine ba pare préserver diine. Te diplomatie dafay am ay rapport, ni nga bëggale sa bopp noonu tamit ngay préserver ay intérêt ki nga xam ni kii moom nga jàkkaar lool. Moo tax bu ñu doxee ba ci biir, am na ci ay lu bari loo xam ni maanaam ci ay lieutenant yi nga xam ne sëriñ bi bu ñu leen mën a jàppee noonu, maanaam ay jëwriñam yi nga xam ne ñoo ŋànk yoon wi, ñoo ŋànk yoon ca jamonoy sëriñ bi, Dox nañu ay actes yoo xam ni c'est des actes de diplomatie. Sëriñ bi feeñ, commencé créer maanaam benn suspicion ci tubaab bi. Ñu daal di xamal ni tubaab bi day am na koo xam ne mi ngi nekk dans la forêt de Mbafar, ma nga fa wexu deful dara nag, waaye li ñu seetlu daal moom nit ñaa ngi koy commencé jublu, nit ñaa ngi fay ñëw. Te xam nga tubaab liy préoccupation mooy nit ñi ak li nekk ci loxo nit ñi. Loolu rek mooy préoccupation fondamentale am. Occidental yoonam sax boo koy xool nekkul ci diine à 100%. Moo taxoon la révolution française, même européenne globalement, gis nga ba nga xamee ne bii am nañu la séparation des pouvoirs, maanaam diine ji dafa nekkoon ci nguur gi, ba képp koo xam ne ki yaay falu muy buur wala ngay falu di président de la république, pape ba nekk ca Rome ci moom ngay jokku, moom moo lay introniser wala moo lay fal. Bu la introniser wala mu fal la, bu ko defee da ngay bàyyi xel ci li nga xam ni moom ngay def. Parole li ngay jëkk a def mooy nga fexe ba diine ji nga xam ne mooy diine chrétien nga saxal ko, dëggal ko, ba pare ko def ko diine état bi. Ba ñu demee ba mu yàgg moo am révolution ci seen biir, ñu ne léegi nañu séparer diine bi ak nguur gi, état bi, muy la séparation de l'église et du pouvoir. Loola moo lay wonal kon tubaab yi ñëw ci réew mi xëy na am nañu accointance, maanaam am nañu ak jàppalante gu ñu jàppalante, ndaxte moo doon seen diine ak jenn diine jàngu bi. Waaye ñoom gëmuñu woon loolu. Ñoom li ñu gënoon mooy nit ñi am nit ñi, ñi ñu jàpp leen ay jaam, ñi ñu liggéeyloo leen, ñi ñu changer seeni culture, def loo leen li nga xam ne ñoom la ñu bëgg, ba pare li nga xam ne mooy koom-koom ni ci réew mi ak nekk ci seeni yoxo ñu jël ko. Loolu moo doon seen yitte. Te sëriñ bi moom loolu du woon yitteem. Gis nga nam ko waxee ca waxam ju kawe ja ni damaa jóg bàyyi fi nit ñi, bàyyi nit ñi ak li nekk ci loxo nit ñi, dem ci Yàlla. Bi ma demee ci Yàlla nag, Yàlla delloo na ma nit ñi, delloo na ma li nekk ci loxo nit ñi. Kon sëriñ bi loolu du woon démarche primordiale la, moonoom njëkk démarche am du woon loolu. Tubaab bi nag bi mu fi ñëwee, comme ñoom dañu am ak xereñ ci maanaam fànnu xam-xam yépp, ñu jéem a dugal ci réew mi une diplomatie boo xam ne bii lañ fi dugal. Diplomatie boobu ñu fa dugal nag, bu ñu ko toppoon fi mu nekk, te xam naa ni waxtu wi day bëgg a sori, du ñu mën a dugg ci essentiellement la diplomatie mouride. Ñu dugg ci biir loolu, dugg ci réew mi, sëriñ bi commencé leen a inquiété. Ñu jël ñi nga xam ni ci démb amoon nañu ak maanaam mbokk wala ñu am ak jaxasoo ak nitu diine yi, ku ci mel ni Lat Joor. Xam nga sëriñ bi daanaka mën nañu jàpp ni Lat Joor, sëriñ bi ci environnement boobu yàgg na fa, mën nañu ni sax ci la màggee, ak yeneen buur yi nga xam ni buuru Jolof, ndaxte booba daanaka réew mi bariwul ay nit. Royaume yi fi nekk daanaka ñi fi nekk ci seeni buur ak sëriñ si ñoo daan ànd, ndaxte buur bu nekk daan nga am sëriñ bu nekk ci sa wet di la tuddali doom, di la tuubal ay nit, di la atteel. Loola nag moo jàppoon, loola nag mooy li nga xam ne lii moom la sëriñ bi emmagasiné woon ci ay connaissance. Lu nekk mu jël ko daal di koy rëdd ci maanaam carnet de voyage am, daal di koy teye, ndaxte ma ngay dox ca kanam, ndaxte seen lieutenant la ñoo ko war a mën a doxal. Ba ni mu demee mu jote ak tubaab bi wala ñu jaxase ko ak tubaab bi, tubaab bi jël ko daal di koy génne réew mi ak la ca teew. Alors booy seetlu bay seetlu, sëriñ bi ci boppam moo développé la diplomatie mouride, ndaxte dafa am ñaari taalibeem, muy ay taalibeem yu mag yoo xam ni sax booy seet da ngay mel ni da nga leen di seexe, muy maam Thierno mi nga xam ni moo sosoon ci moom rëkk, di rakkam, di xaritam, ba pare di tamit ab taalibeem, ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ni day ab taalibeem, ba pare nekk koo xam ni kii bokkoon na ci famille royale, nekk ci ñoo xam ni dañuy falu, am ab xel, dëkk ci réew mi diggante Kajoor ak Bawol ak Njàmbur, ba pare am ce qu'on appelle l'entregent.
Ba tubaab bi mi ngi koy fàttali ci benn rapport boo xam ne bi bindoon na ko, defe naa ci 1905, xaw ma 1900, je me rappelle plus, 1913, di ko bind ci maam Cheikh Ibra Fall. Dinañ ci ñëw. Bi nga xamee ni bii sëriñ bi nag préparé na ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp ay ndawam lañu, ku ci ne mu am un rôle primordial bu mu la joué la woon. Ndaxte maam Cheikh Ibra Fall, balaa digganteem ak tubaab bi di ñagas sax, la ko jël yóbbu ko Ndar, yebal ko Ndar. Am na ko doon wax léegi sax ci bi ñuy tudd samay maam ak yu demee noonu. Man mi fa lañ ko saraxe sama maam, mu nekk njegamaar, ñu jox ko ko addiya, mu nekk ak maam Cheikh Ibra Fall. Boobu la maam Cheikh Ibra Fall jëkk a dem Ndar. Booba xam naa ni vision la boo xam ne bii du vision yoo xam ne stratégique, waaye mbiru baatin la ko fa sëriñ ba yebale. Ndaxte la ma ko doon doyee, bu ñu demee ci kanam ci biir waxtaan wi, di ngeen gis ni looloo taxoon mu jëkk ko fa yebal. Ndaxte maam Cheikh Ibra moo fa jëkk. Beneen bi mooy maam Thierno. Maam Thierno mi nga xam ni ci dëkkam bi la ñu ne ak ci jàkkaam ji, moo jëkk a doon plénipotentiaire officiel bu Serigne Touba. Li ñuy wax ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire, moom la sëriñ bi jëkk a def ambassadeur am. Ndaxte ba mu koy def ambassadeur, nekkoon na une circonstance boo xam ne bii bu doy waar, bu diis, bu compliqué. Ndaxte booba jaxase nañu tubaab beeg sëriñ bi, te sëriñ bi deful dara loo xam ne lii foofu sëriñ bi doxewul diplomatie. Ndax sëriñ bi bu doxee woon diplomatie, du tukki, du dem ci géej gi. Te booba bokk na ci ay projet yoo xam ne yii li mu bëgg bëggal ko diine ji, bëggal ko lislaam, bëggal ko waa réew mi, bëggal ko àddina bi yépp, fokk mu dem ci tukki bi mën ko liggéeyal suñu borom. Bu ñu waxee aw nii rek, moom mu aw wax ndale. Biñ ko booleeg moom nag, ba nga xam ne bii jàpp na ni tukki bi jot na, war naa dem, ci la jël ab bataaxal jox ko kii nga xam ni kii mooy ni mu ko tuddee përigu ndijooram, muy maam Thierno, ni ko ah mooy bras droit moo mu jël ko jox ko ko, ni ko na nga ko yóbbul le gouverneur. Le gouverneur nag ca jamono yooyu 1895, booba tubaab, doomu tubaab yi xale yi fawee sax, nit ñi ñemewuñ leen jëlale naa tubaab. Parce que tubaab, ku ne xam na ni, jégal leen ma ci terme, tubaab ay saay-saay dañu am ak caay-caay. Parce que ñoom lu ñu bëgg rek dinañ ko jàng, am ci ay technique ba maîtriser ko, ba ku ñu jàmmarloo, bu la Yàlla dimbaliwul wala nga nekk koo xam ne kii li ngay wone moom ngay dund, boo sàgganul, ku ñu jëflanteel dina am lu ñu mën ci yow. Mu woo ko, te ba mu koy woo, da ngay xool âge ba maam Thierno amoon. Booba maam Thierno nee nañu amagul 30 at ci Zahir. Booba ñi ne ci salle bi amul képp kenn koo xam ne kii ëppoo koy at. Mu jël bataaxal boobu bu jógee ci Serigne Touba, nga xam ni booba y a que deux forces ñoo xam ni ñoo fi nekk di opposé wu: kii ànd ak Yàlla, kii ànd ak àddina ak seytaane, ba pare bari doole, bari doole lool. Yàlla jay ko, jox ko alali àddina, jox ko jumtukaay, jox ko lu nekk. Kële amul alal, amul jumtukaay, waaye am na Yàlla mi nga xam ni Yàlla moo moom lépp. Nga xam ni bon booba jëlale naa ki ko yóbbu yónni, waaye lettre bu jógee ci Serigne Touba. Tey jii ñun ñii ñëpp wala àddina bi, bu ñu ne woon lettre bi Serigne Touba ko bind ci loxol boppam, lettre boobu jóge woon ci gouverneur, ñu ni lettre baa ngi nii, dañ koy jaay, def ko vente aux enchères, njéem photo la ñuy jaay, mu jar tant de dizaines de millions. Mooy photo bi ñu jaay bërki démb en France. Masamaak lettre ba mu joxoon maam Thierno, ni ko demal joxal ma ko gouverneur. Muy nañu ko waxee rek ci alxuraan. Muy maa ngi fàttaliku sax, dama ne woon sax du ma wax dara ci bayit, ndaxte fii dafa wóorul. Yenn saa yi nga wax Cheikh Bass daal di xaw a yëngal bopp bi, nga fa war a wax u nga ni ah wala nga nangam. Moo tax may def beaucoup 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 attention ak ñoom Lamine Sarr ñi. Waaye gis nga la mu waxoon rek, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu. Xam nga Yàlla bi mu nga xamee ni bii Ca màggam ak baaxam la jël téere bi jox ko ku tedd muy Seydina Jibril, mu indil ko ku tedd. Sëriñ bi tamit noonu la jële xalimaam gi, defar ab bataaxal, bind ko, jox ko rakkam ji nga xam ni mooy bras droit am, ni ko demal yóbbu ko. Kuñ ko yóbbu? C'est le gouverneur de Saint-Louis. Boobu le gouverneur de Saint-Louis ou bien le gouverneur de l'AOF mooy commandé fii ba Tchad. Toutes les forces françaises yi fi nekk, moom moo leen di commandé. Bu ne jóg leen ñu jóg, bu ne fital leen ñu fital. Te booba kat, li tubaab di wax le nègre, c'est-à-dire l'indigène, il est corvéable et traitable. Lu ko neex, lu neex tubaab bi mu def ko. Bu ko neexee jàpp jaay, bu ko neexee dóor, bu ko neexee nungu alalam, nungu soxnaam, nungu doomam, lakk këram, jël ak juróom, te duñu dem tribunal. Kooku sëriñ bi joxoon maam Thierno bataaxal bi, kooku moo tudd le gouverneur général. Et avec l'âge bi mu ko yónnee, mu nekk nag son plénipotentiaire. 10 minutes, ah, mooy li ma leen waxoon de, daanaka duggaguma sax ci thème bi, te thème day am préambule. 10 minutes moo des, kon def xanaa fu mu yem rek. Mu jox ko maam Thierno. Maam Thierno, li tubaab di wax, aux âmes bien nées, la valeur n'atteint point le nombre des années. Nee na fayda ak fulla, bu ko xool ci ay at, bu ko xool ci ab tolluwaay. Booba ku Yàlla bind ku nekk ci kaw suuf, munoo woon a fexe ba bataaxal boobu jóge ci loxol maam Thierno di dem ci keneen te tegu ko ci loxo le gouverneur général. Mu ànd ak njom ga, ànd ak fitwa, ànd ak xam ki ko yónni, ndax xam na ni moom ki ko yónni li mu bëgg dina am. Bu ko ne woon demal jox ko le roi de France, dina dem, parce que njeem génn na ci gémmiñam, ci làmmiñam rek, li sëñ bi bëgg rek dina am. Mu dem ak ay ses moyens de bord, wari fas, dugg saxaar ak jafe-jafe ya ba egsi. Xam nga ni ku ni woon tey jii demal ca palais président bële joxe ab leetar, boo ñëwee ci garde bi, boo ko xoolee, bu la yuuxoo rek nga wëlbatiku. Moom mu bravé loolu, bravé. Te booba dama ni boo gisee nit ku weex daw bañ ko ne demal dugal ko bureau de courrier, mu ni déedéet. Boo ko nee yóbbu ko bureau de courrier, mu ni déedéet. Sëriñ bi nee na loxo ak loxo. Te kat bi sëriñ bi dem, maam Thierno dafa ko waaj spécial pour maanaam seet li gën ci gaalam ak li gën ci mbaxanaam ak nangam ak nangam. Booba sëriñ bi, il voulait d'abord heurter le gouverneur. Mu ni ko demal. Ah, boobu bëgg na ko heurter ak tubaab ni mu attaché woo sur le port. Nga jël ndongo daara ni ko demal seeti l'homme le plus important de l'Afrique de l'Ouest, mu jox ko bataaxal. Ku Yàlla bindoon boo doon wàcc, man xam naa ni sax malaaka bu wàccoon du ko mën a du jël ci loxol maam Cerno. Mu ni ko loxoom ak sama loxo. Ci gàttal, ba mu demee ba teg ko ci loxoom, ba ñu xam teneuru lettre bi, bi mu xoolee maam Cerno, laaj ko ni ko: "Yow, loo doon ci moom?" Mu ni ko: "Man taalibeem laa." Xam nga tubaab dañu am des nu mu tërati. Mu ni ko: "Lan ngeen bokk?" Mu ni ko: "Kooku bokk ma ak moom dara, waaye bu dee ci wàllu àddina sama mag la, maay rakkam." Ci la tàmbalee waaj. Xam ni 1895, nit ñi ñu ci bari amuñu sax kayitu juddu, amuñu carte d'identité, ragal nañu ay taax, jëlale naa ay tubaab. Nga ñëw ki yilif colonie bi yépp, nga jàkkaarloog moom avec cette présence là ak prestance bi, ni ko fuux ab bataaxal, te wóor na ko ni bataaxal bi lu ko neex newu ci. La ni kii de, kii xawma kenn, waaye kii rek moom mën ngaa jàngat ci ki ko yónni nu mu toll. Kooko jëkk a doon le plénipotentiaire de Khadimou Rassoul, moo jëkk a doon le plénipotentiaire. Te booy déggee ñuy wax le mot plénipotentiaire, mooy ki lay yebal nga di ko représenter, pouvoir bu mu am ca dëkk ba mu dëkk, bu la ba yebalee nga toog ca dëkkam boobu, pouvoir boobu la summeeku ci yow.
Te gis nga ni ko addis waxe, nee na ndaw lu ne daraja yi ka ko yónni la yom daal. Xam nga maam Cerno nag, daraja ja ko Yàlla defal ci magam ju baax jooju, mu wëlbatikuwaat, summeekuwaat ci kawam. Kooku tubaab bu mu jàkkaarloo di nga xam ni góor jàkkaarloo na ak yow, te ak ndaw la. Mu ni ko sa mag la. Mu ni ko ñeem rakk jee mel nii, toll nii. Mag ji ni ko ah, daal di commencé wàcc. Acte de diplomatie boobu maam Thierno moo ko jëkk a dox ci yoonu murit. Jamono di dox ba li xew-xew, sëriñ bi fekk na yabal na maam Cheikh Ibra Ndar, comme ni ma ko waxee, mu nekk fa. Ba mu jëkkee ñëw Ndar, teguwuñ ko woon ab sëriñ, teguñu ko dara, ndax booba suñu maam yi ñooy ànd ak moom. Ñu jàpp ni rek ku wéré di, xam nga boobu ñun murit yi mu ngi noonu rek, dañoo defe ni woon lépp lañu, waaye bokkuñu ci lislaam. Ñu maam mu nekk fa. Sama papa mi may nettali ni ma baayam moo ko nettali, nee na dañu ñëw ci jàkkay xaw ma sindoo di xaw ma jàkkay nu mu tërati, maam Cheikh taxaw fa di yelwaan weeru koor, ni taalibe ngi yelwaan. Ñu ni ko taalibe fii day weeru koor la, dañoo woor, dañuy firi alxuraan, dañ koy tafsir. Mu ne ah, firi alxuraan? Mu ne waaw. Mu ne ah, man de damay yelwaan. Ñu ne ko boo yelwaan demal ca kër ga. Mu ne ah, taalibe ngi yelwaan. Ñu ni ko sëriñ bi dimbali ñu. Am ko ni kobos ni ko mooy dafa murid yooyu ñëw foofu fa rek, yow wéyal li ngay wax. Mu daal di jekki ji ko noonu, ah waa sëriñ bi, alxuraan ji ngay firi waxu la ni sa kër a ngay lakk. Mu ni kër guy lakk. Mu daal di jékki-jékki wëlbati ko dem. Ñu teg ca tuuti, xale ya fëx ñëw dugg ci jàkka ji yuuxu. Ñu ne ñun ko bàyyi jóg leen, quartier bi yëpp yàqu na, yëpp lakk na. Mu daal ni kuy firi alxuraan te waxu la ni sa kër a ngay lakk, waroo firi alxuraan. Booba la koy yebal foofu nag, mu commencé di préparer mémoire nit ñi nag. Ñuy wax njéem kii ñu jàpp ni wérut moo ne ci ndëw di feeñal ay kéemaan, di feeñal ay kéemaan. Booba ñoo ngi préparer li nga xam ne lii mooy loo xam ne c'est irréversible. Sëriñ bi ñu jël ko ci gàttal, mu ñëw Saint-Louis. Bi mu ñëwee Saint-Louis, ñu atte ko. Bi ñu ko attee, lépp lu ñu wax loo xam, parce que booba tubaab bi diplomatie la bëggoon a doxal. Yéen a ngi fàttaliku ba mu fa ñëwee dal kër Sey Amad Khoureychi, ca guddi ga la mago Ndar yi dajaloo. Cheikh Amad Ndiaye Mabey jiite leen. Bi mu leen jiitee, daal di def benn genre préambule, benn bataaxal. Ñoom ñépp ñu bind ci suuf, daal di ni dañoo bëggoon dem ci gouverneur, xamal ko ni ko kii nga xam ni kii jaamu Yàlla rek moo nekk ci moom. Li ñu koy jiiñ dañ ko koy jiiñ, mais loolu du yitteem. Ñu bëgg nga bàyyi ko mu dellu këram. Ñu dem ñoom it développé benn diplomatie boo xam ne bii booba ñeewante nañu, bëggoon nañu tamit sëriñ bi bañ a dem. Ñu dem wax ko ku tedd ki. Ku tedd ki ni leen déedéet, koo xam ne tooñul naka lay bindu di jéggalu te tooñoo? Ñu ni ko léegi ñun xam nañ ñu tooñoo, waaye comme tubaab bi gëmul loolu, dañoo bëgg rek yow nga wax ne d'accord nga ci. Ñu dem wax ko tubaab bi. Biñ ko waxee le gouverneur, gouverneur ni leen na signé rek, na bokk ci pétition yi. Mi ngi mel ni pétition bu ñuy def, na ci rajouté turam. Bu ci rajouté turam, signé, bu ko defee dinañu annuler procès bi. Bu ñu ko annuler, mu dellu, te bu telloo mu jàpp njàmburam. Ñu ñëw wax ko ku tedd ki, mu gërëm leen, sant leen, ni leen yéen def ngeen seen wàll diplomatiquement. Seen mbokk jullit laa, seen mbokk sénégalais laa. Am na ab jote bu ma joteeg ñi nga xam ni ñooy doxandéem yi ñekk ci réew mi. Li ngeen doxale lu rafet la, maa ngi leen ciy gërëm, maa ngi leen ciy sant. Mais dama xamul ñaar ñuy xuloo, kii tooñ jéggaluwul, ki ñu tooñ bëgg a jéggalu, dama xamul fu ma koy teg. Ñu ne ko waaye sukk du tee yóbbu say oom. Mun leen oom yii dey kenn rek lay sukkal, muy Yàlla mi ko bind ak yonent bi mu ko joxoñ, sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ni foofu tamit def nañ fa une diplomatie boo xam ne bii fekk na booba ki nga xam ni moom xam na li muy def te waaj na aw yoonam lu jiitu li ñu jàpp ni tubaab bi jëloon na ci comme date. Ndax ba mu yebal maam Cheikh Ibra, ba nga xamee ni bii daara ja nekkoon fii ci Mbakke Kajoor.
Nga xam ni daara ja jóge na fa dem Mbàkke, ba na muy demee Daaru Man, ba na muy demee Touba, ba na muy jóge foofu, ba na muy demee Jolof. Loolu lépp ci péripéties yi loo xam ne loon mi ngi doon waajal tukkeem bi. Kon tukki bi, bépp acte de diplomatie buñ ci mën a doxal lu dul fexeel ko mu tukki, lu ñu bu ñu nee dafa xonq rek mu ne dafa ñuul, ndaxte booba xam na ni kat tukki bi am na sababu biti, mais am na sababu biir. Te sababu biir bi kat ñu ñëpp a ko mën a xam, ba nga xam ni boobu moom taxawoon na temm ni rek fokk mu dem. Daal di bind ab bataaxal, daal di bàyyi ak Ëmën Njaay Mabey, ni ko kii kat ab téere la, Asiru la tudd, dama lay jël témoignage, maa ngi dem liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow dinaa dellu si fii, dinaa la fi fekk te dara du la jot. Kooku nekk na un acte louable dans les traités nga xam ne waroon nañ koy man di jàngale nit ñi, ñuy xool sur le plan sociologique ñu baax ñooñu nga xam ni Yàlla daf leen a may may goo xam ne gii day may boo xam ne boo ubbee téere yi doo ko ci fekk. Ñu nekk ci àddina, bëgg jagug àddina, bëgg àddina doxe neneen, fekk ñeneen ñoo xam ni seenu xam-xam ak seen théorie xam-xam la boo xam ne xam-xamu àddina la, mais booy seet ba ci biir ak leer da cee amut. Bu amee lenn lu ciy am, dafay mel ni day am tooke, mooy xam-xam boo xam ne bii amul genn leerug Yàlla, amul ak ragal Yàlla, amul ak sàmmoo. Boo koy seetlu ba di ko seetlu, day mel ni tooke da cee am, ba day détourner l'essentiel, ba xam-xam boobu am njariñ lu wér. Ah, conclusion de, bu fekkee ni conclusion la de, li ñuy tëb day bari. Pour li nga xam ni diplomatie la tamit, qu'on peut appeler la diplomatie mouride, parce que da ngay xool sëriñ bi nii nga xamee ni bii moom la tàggatee, noonu la tàggate njabootam gi, tàggate ko taalibeem yi. Li nga xam ne lii moom lañ ciy indi rek ci jamono jii ñu nekk, muy fii ñu toll ci jamono nga xam ne àddina bi yëpp, état boo gis ci àddina am na loo xam ne lii soxla na ko ci moroomam, am na loo xam ne moroomam soxla na ko ci moom. Moom li tubaab di tudde interdépendance, muy loo xam ne lii lu ñu développé la. Te réew mii di Sénégal, Serigne Touba ak taalibeem yi joué ci rôle boo xam ne bii day rôle boo xam ne rôle bu doy waar la, boo xam ni àddina bi dinañu layoo ak ñi nga xam ne ñoo jiite àddina. Ndaxte gis nga Serigne Touba li mu indi day du projet de société, parce que société lu gàtt la, day loo xam ne dafa waroon a jagal àddina bi yépp. Mu tënk ko ci modèle. Modèle bi mu ko tënk, mu ñëw mu pratiquer ko, nekkul da ko théoriser rek. Théorie boo gis ñu di ko utiliser dans le monde, muy ay théorie yoo xam ne ay nit ñoo toog xalaat ko pour maanaam parfaire société bi. Théorie yooyu yëpp da ngay gis ñuy dem di dem di xomaag, di màgget, di màgget, ba nañ ko bàyyi, xam ne am na limite, ñu bàyyi ko. Mooy théorie yi fi am yëpp. Modèle politique yi nga xam ne am na ci àddina bi, da ngay gis ku ñëw ni la socialiste la, mu dem ba ca biir mu mel ni daa jël am soow boole ko ak diwtiir, ànduñu. Nga dem ci beneen modèle de société, am ñoo xam ni dañuy xalaat ci koom-koomu àddina, dañuy ah waaw, buñ ma arrêté rek ma taxaw. Mu ni ah ma dem, waaw, ba nga xam ni pour tënk bon rek pour ah non, ndax man tàngaguma, waxaguma dara.
Ah, fi mu neexee lool la dog jotee. Ah, doy na waar. Waaw.